Jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ki nga xamante ne nag moo di Massaly, moom génne na ay kàddu yu mel ni xamee jëmal ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Ñu ànd teewlu ay kàddoom bala ñu ñëw ci analyse bi nga xamante ne moom la ñuy def ci wax jooju noonu. Ñu ànd teewlu ko.
Moo ma yàqal à Thiès, mais ñëpp xam nañ ne Thiès Ouest, mairie bi, man maa ko gagné woon. À 48 heures la ma Ousmane Sonko yàqal, dugg Thiès ne xale bi milliards yi mu yor, président Macky Sall moo ko jox. Votel ko mooy votel la mouvance
Loolu moo tax nga am cette haine viscérale envers.
J'ai pas une haine viscérale par rapport à la personne. La personne m'importe peu, mais je connais l'homme parce que je l'ai pratiqué. L'homme est un être nuisible à la population sénégalaise. Voilà un homme versatile, dangereux même pour la cohésion sociale. Quelqu'un qui ment du lundi matin au dimanche soir.
Mais Massaly, depuis tout à l'heure, depuis tout à l'heure.
Non, je n'en sur personne. Dina soxna si bàyyi leen di gis dëgg di ko ragal di wax.
Loolu moo di kàddu ki nga xamante ne moo di Massaly. Moom nag lam ca tegan moo di ne ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moo ko yàqale li nga xamante ne moo di mairie boobu nga xamante ne moo di mairie Thiès Nord, ndax kan ne woon moom à 48 heures moom la doon na gañe ba pare, waaye ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moo fa jaar kat ni de wóob ki nga xamante ne moom ngeen bëgg a votel, lépp lu ngeen ko jox, li nga xamante ne mooy milliards yi mu yor, kii di président de la République Macky Sall moo ko jox. Kon ku ko votel, votel nga kii di président Macky Sall. Nee na loolee moo waral moom mu ñàkk li nga xamante ne moo di mairie bu Thiès Nord. Loolee nag nekkaat yeneen ci ay kàddu yoo xamante ne jëmalate nañ ko ci ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko. Waaye daal jàngat bis ci mën a def moo di ni ci jamono yëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ invité ci plateau, ñoom daa mujj mel ni ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moo di li nga xamante ne moo di opposant ba, wala moo di ki nga xamante ne moo waral débat bi, ndaxte waxtu woo xamante ni kii di Ousmane Sonko ñaan na ci temps de réponse, mu di li nga xamante ne moom la may droit nit ki ci buñ la tuumaalee wala ñu tudd sa tur ci ab télé, nga dem, am nga droit dem ca télé ba ngir tontuwaat. Kon waxtu woo xamante ni kii di Ousmane Sonko bëgg naa topp ñoo ñëpp nga xamante ni ñi ngi wax ci moom, bu boobaa nar naa sonn, ndaxte plateau yi ci li nga xamante ne moo di diirub koor gi, képp ko ci dem yaa ngi naan jàppal Sonko, bàyyil Sonko, nekkaat leneen loo xamante ne njiital Pastef, ndax lii mën na koo jikk wala. Mi ngi noonu. Constat bi kon moo di ni ki nga xamante ne kon moo di Ousmane Sonko moom jamono ji mooy nekk la nga xamante ne moo di principal li nga xamante ne moo di opposant ci fii nga xamante ne moo di ci réewum Sénégal, ndaxte waxtu woo xamante ne nit ñi ñi ngi ŋawtu ŋawte te it di jëkkati kàddu jëmale ko ci moom moomu di kii di njiital Pastef. Kon wanewaat ni ko moom mi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, buñ ko deful li nga xamante ne moo di leader opposition beet jamono ji nekk na ko ba pare, ndaxte li nga xamante ne moom la doon def ñoom mu di vente li nga xamante ne moo di seen lam yooyu nga xamante ne ñu ngi ko doon joxe ba tey ji jamono jëm ma ngay wéy. Waaye daal la ca am moo di ni lu bees tàq, mu di ni loolee nga xamante ne mooy seen lam ak xam ma jara yi nga xamante ne defar nañ ko, loolee lépp jaay nañ ko ba fi ne ni ñi ngi naan ci semaine yi di ñëw beneen stock dina ñëwaat nekk leneen loo xamante ne ñoom ñii di waa Pastef loolee lañ war a dajale ngir li nga xamante ne moo di élection yi 2024 yi nga xamante ne ca lañ jëm, ngir ñu mën a enrôler lu toll ci lu gën gaa néew milliard boo xamante ne dinañ ci mën a tàmbali li nga xamante ne moo di seeni campagne ngir li nga xamante ne moo di 2024 ñoom ñu mën a am autonomie ci lépp loo xamante ne jëm na ci financement ak it ci seeni déplacement ci élection yi nga xamante ne ca lañ jëm, muy élection yi le 24 février 2024.